La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Sëñ Amdi Moodu Mbend mi ak mbooleem rakkam joo xam ne bokk naag moom kër maam Cheikh Fall, muy kër sëñ Mortala Fall, kër sëñ Mbacke Fall, kër sëñ Modou Moustapha Fall ak mbooleem kër yi mu bokkal Cheikh Ibra Fall yépp, teñ am ay jëriñ ca Tëngéej ñépp. Sëriñ bi mu ngi leen di sant te di leen xamal ne Cheikh Ibra Fall de kenn rek la, mu doonut ñaar fenn. Lépp lu nuy jëf, lépp lu nuy santaane, ci turu maam Cheikh Ibra Fall lañ koy santaane. Kan seen toogaay bi, seen taxawaay bi, sëriñ bi da cee bég bu baax. Keroog bi ma ñëwee ca màggal ga, bi fédération maam Cheikh Ibra Fall bi taxawee, ñu yëkkati baatub laa ilaha illallah, ba ma fay jógee ñu yëkkati àddiyee jox ma, ne ma àddiyee sëriñ bi la. Bi ma dikkee dama koo jottali ba noppi jottali ko kàddu yi, muy kàddu yoo xam ne nii kàddu sant la, cant gu ànd ak ngërëm. Rawatina nag seen toogaay bii, mbooleem ku fi nekk te doon jëwriñ di jëwriñi kër gi, wala nga doon jëwriñ di jëwriñ ci doom yi muy rakk yi, ñoo ngi leen di santaat bu baax, di leen ñaanalet bu baax a baax a baax. Sëriñ bi daal bég na, sant na, te it mu ngi leen di dolli. Dolli beet mooy booloo gi, ndax booloo rek mooy doole. Bu ngeen booloo, lu ngeen bëgg lu ne am ko. Bu ngeen booloo, lu ngeen bëgg lu ne da ngeen ko man, lu ngeen xàcc da ngeen ko daan. Te yéen waa Tëngéej kët, gis nañ ci yéen pas-pas boo xam ne bu ngeen àndee du ngeen ñee kenn, dañ leen di ñee rek. Kan yal na leen Yàlla jàppale. Kàddu gii may wax nag, dama ciy jiital sëñ Moussa Fall mii toog, sëñ Moustapha Fall. Moustapha, sa mag a ngi nii toog, sa baay a ngi nii toog ngir at yi koo bokkalit kër sëñ Modou Moussa Fall a ngi nii toog. Kan mu ngi lay sant, di la ñaanal, di la boolewaatalik ak taalibe yi, di santaatit bu baax soxna yi, ndax soxna yi ngeen àndal kat, dégg naa ne Tëngéej fu góor taxaw soxna taxaw na fa, te lépp lu fa waay am mu jëm ci wàllu xéewal, soxna yee ko defar. Lépp lu ngeen di jëf, kenn mësu cee man soxna yi. Kan soxna yi ñoo ngi leen di santaat bu baax, di santit jëwriñ ji nga xam ne mooy jëwriñ sëñ Cheikh Mbawor, ndax sëñ Cheikh Mbawor Yàlla dafa def ma tànn ko ci biir waxtaan wi, muy ku bëgg sëriñ bii toog, ku ko jox cër démb tey soog a ñëw, ku xam kan mooy sëñ Amdi Moodu Mbenda, ku ko fonk ci xolam. Kan loolu ab seede la rek, waaye seede boobu biñ koy joxee dañ koy joxe ci bépp Baay Faal boo xam ne ñoo ngi bokk ak moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Kan sëriñ bi ngi leen di ñaanal, mu ngi leen di sant, mu ngi leen di gërëm. Ngeen tàllal loxo yi yéen ñëpp. Addiye ji ngeen fi joxe, bu déwénee yàlla nañ ko ful, te bu déwénee bu kenn manqué, yàlla na ngeen fi fekkaat sëriñ bi mu doonaat Cheikh Ibra Fall. Loolu na ngeen ko ñaan yéen ñëpp. Jërë ngeen jëf, yàlla na nu Yàlla defal jàmm. Jërë ngeen jëf.
Fall yàgga baax, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Fall, Fall yàgga baax, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Fall, Fall yàgga baax, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Fall, Fall yàgga baax, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siraatal mustaqim, siraatal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalin. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu waa àddina yëpp, di nuyu waa Sénégal, rawat na waa Touba.
Di ci jiyal sëñ Mouhamadou Mountakha, yàlla na fi Yàlla yàgg lool fi lool te mu wér. Di ci toftal sëñ Amdi Modou Mbend mi nga xam ne moo toog jotaay maam Cheikh Ibrahima Fall Baba Mouridine ak rakkam yeeg sëtam yeeg yëpp rek. Képp koo xam ne sa buntu kër ci maam Cheikh Ibrahima Fall la, ñu ngi lay nuyu di la siyaare bu baax, di la jox sa wàccuwaay. Tey nag mu doon bés boo xamante ni bés bu yaatu la, boo xamante ni maanaam fédération Tëngéej ak département bi yëpp ñoo àndoon dajaloon def benn bopp say. Waaw, ñëwoon tey ji di jébbalu li nga xamante ni mooy liggéey bi nga xamante ni depuis 2012 fédération bi àndoon na ko di ko liggéey. Ñu ànd ceeg sëñ Moustapha mu sëñ Abdou Xaar, ànd ceeg ki nga xamante ni mooy jëwriñ ji nag di sëñ Modou Ngom moom sëñ Cheikh Ngounda Fall, ànd ak jëwriñ yi nga xamante ni tey ñoo ŋànk Tëngéej gépp, mu jëwriñ sëñ Mboor, sëñ Cheikh Ndigal Fall, sëñ Cheikh Sëy, maanaam sëñ Ngunda Fall, Cheikh Abdourahmane Fall Tiala, waa kër sëñ Abdou Sakkour ñëpp nga xamante ni képp koo xamante ni rek am nga buntu kër ci kër maam Cheikh Fall ci Tëngéej ak département bi rek, ñu ngi ànd ak ñoom ak ñenn ñi nga xamante ni ñi ngi ci diaspora bi. Ndax suñ ne ñëpp rek maanaam dañ ci bañ ak jaxasoo, waaye jàpp na ne képp ku soxol tàbb ci maam Cheikh Fall rek yóbbaale nañ la tey. Waaw, ñu ñëwoon nag ngir jébbalu suñu àddiya ak yeesal liggéey bi, ndax bi fi Serigne Cheikh Fall jëmb Yàlla dogal mu yokk ba tey, maanaam gisaguñu suñu am ni Modou Mbenda ci fédération benn benn rek ak buntu kër yee ko doon gis. Waaye tey nag li ñu doon wax naan pas-pas jàppale ma fecc moo gën fi laak façon. Waaw, kon pas-pas ba tekkiwul mukk, ndekete yoo fédération bi pas-pas ba réewoon na, nga xamante ab joxoñ moom bu xësee ba am ab joxoñ la rek. Waaw, Yàlla joxoñ na nag jëwriñ ji nga xamante ni mooy Baye Modou Ngom mu sëñ Cheikh Ngounda, ñu ànd kook moom yeesal ko, feddali ko ci kanamu suñu am ni Modou Mbenda, mu nangul ñu ko, ñaanal ñu. Kon nag ñu ngi ñaan li ma doon wax rek, boppu train moom mooy gën a tilim, mooy gën a tàng, te ñaar nit lay yeb te mooy xëcc ñëpp. Kon ñoo ngi ñaan moom mi bopp bi, yàlla na ko Yàlla dooleel, yàlla na ko Yàlla dëgëral, yàlla bu mu juum, yàlla bu mu am pakk, yàlla bu mu am gàllankoor ba àggale liggéey bi fu mu ko bëgg a àggale, ànd koog murit yëpp. Ñoo ngi leen nuyu di leen siyaar nag, di leen wax sant nañ, gërëm nañ. Waaye bés bii ñu am tey sant nañ ci Yàlla, ndax bés bi baat na lool, ndax ki nga xamante mooy yaakaari jaam yi sëñ Muntaxa bu wootee murit yëpp wuy si, muy démb ci àjjuma ji, gaaw gi nga xam ne mooy xarit yow sabti, ñëw jàkkaarloo ki nga xamante mooy yaakaar yi Baay Faal yëpp di jëwriñ ji, maanaam mu nangul ñu suñu liggéey. Sant nañ Yàlla. Daa mel rek ba sëriñ bi fekkee maanaam sëñ Tuubaa ca Mbàkke Kajoor, Seex Ibra bam ñu nangu, bam ñu nangu, bañ ko nangulee la ñu nangul. Kon nag jàpp naa ne bés bii ñu sëñ bi nangulee, nangul na Tëngéej ak département bi ak ñenn ci diaspora beeg ak ku ñu ko yéene. Ñoo ngi ñaan nag liggéey bi yàlla bu mu am pakk, yàlla bu mu am gàllankoor, ñu àggale ko ci jàmm ba jébbaliwaat fi ay liggéey liggéey di xaar sëñ bi jox ñuy liggéey ñu jébbale ko. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki Baay Faal yi, maa ngi leen di nuyu. Ah, man la seen mbokku taalibe Baye Modou Ngom, jëwriñu fédération des Baye Fall du département de Rufisque et de la diaspora. Ñu ngi dellu am mbégte ak contentement nag ci teewaay gi ñu teew fii ci Touba, ci Baye Fall gi, ci xalif général des Baye Fall, sëñ Amdi Fall moom sëñ Modou Fall Mbenda. Yàlla na ko suñu borom yàggal te dolli ko wér te dëbb ko kàttan, yokk ay mayam ak i maqaamaam ba mu gën a jekku ndigal li muy liggéeyal sëñ Muntaxa sëriñ Touba te àndante ko murit yëpp. Ah, suñu bisi tey bi nag li ko sabab mooy ñun waa Tëngéej ak li ko wër ak diaspora bi, ñun ñoo fas yéene ànd lëkkaloo doon benn, fas yéene doon wenn say, di fas yéene liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall, fas yéene kennal maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndax sëriñ bi daan na wax ne borom kër ci kër bu sañoon ak njabootam dañuy bennoo doon wenn say, su ko defee dina ko yombal, saa bu ñëwee rek dina mën a yëkkati say yóbbu, waaye buñ tasaaroo rek fu ne dana fa dem forfo bant. Moo tax na ñun ñu fas yéene ànd lëkkaloo, fas yéene kennal maam Cheikh Fall, fas yéene boole suñu bopp, boole suñu xel, boole suñu doole, boole suñu xalaat, di yëkkandoo, di tegandoo, di liggéeyal sëñ bi itam si suñu jëmm yi, ci wàllu social, ci wàllu jàppal ma jàpp, ci wàllu environnement. Loolu lépp fédération bi di ciy yëngatu. Tey jii nag mu dëppoog gaawu samedi le 18 mai, fédération bi nag amaloon ab siyaar général ci sëñ Amdi Fall moom sëñ Modou Fall Mbenda, xalif général des Baye Fall, ngir jébbal ko fédération bi, ngir itam jébbal ko sunu addiya, sàkku ci moom ñaan, Mbooloo mi wér, dëgër, bari ay xéewal, mën a liggéeyal sëñ bi te nu jekku ndigal. Loolu lañ gaaral sëñ bi. Wàllu soxna itam ay jàmbaar lañ, ñu ngi ci biir mbooloo mi. Ñoom tamit soxna yi ñu yokk, ñu wér, ñu dëgër, ñu bari xéewal te jekku ndigal. Bi ñu ñëwee sëñ bi itam wax nañ ko taxawaay fédération bi, daal di koy wax ne ko jëwriñ yi itam la ñu àndal, ndax fukki kër ak benn maam Cheikh Ibra Fall yëpp ñu ngi ci biir fédération bi ak seex yi. Moo tax bi ñuy ñëw danoo feggoo ak ñenn ci jëwriñ yi ñu teewaale seen mbooloo, ñu mën cee jukki jëwriñ Ablaye Thiandoum, jëwriñu sëñ Cheikh Ndigal Fall. Ñu mën cee jukki itam jëwriñ sëñ Assane Seck di jëwriñu sëñ Cheikh Fall Mbawor. Ñu mën cee jukki itam jëwriñ sëñ Cheikh Ndiaye, jëwriñu maam Seydina Diagne. Ñu mën cee jukki itam sëñ Cheikh Maysa Gueye mi nga xamante ni moom jëwriñ la di seex ci kër sëñ Abdourahmane Fall Tilala. Yàlla na suñu borom dolli ko ay ngëneel, dolli ko ay leer te tànn ci barkeem. Ñu feggoo itam ak jëwriñ sëñ Ousmane Gueye Diop, jëwriñ sëñ Afia Mbacké, sëñ Lamine Sarr, jëwriñu sëñ Cheikh Oumy Mbacké, moom tamit teew na ci jataay bi. Di gaaral ko itam jëwriñ ji nga xamante ni mooy sëñ Papa Lamine Diop, di xam ni moom mooy jëwriñu sëñ Fallou Abdou Sakour Fall, sëñ Alaaji Bari di jëwriñu sëñ Amdi Fall, moo sëñ Amdi Abdou Sakour Fall, sëñ Moustapha Abdou Sakour Fall mooy jëwriñam. Sëñ Moustapha Fall itam di kilifa ak jataay bi mi ngi fi. Soxna Medina Mooj moom tamit bokk na si jëwriñu soxna yi si gouvernement Maam Cheikh Ibra Fall, feggoo ko ak Papa Maguette ak ku mel ni sëñ Malick Fall ak sëñ Yacine Diop Sène, ñoom tamit bokk nañ ci biir mbooloo mi. Waaw, jëwriñu tamit sëñ Abdou Fatah Mbacke tamit Fallilu mi ngi ci biir mbooloo mi, moom tam ñoo ànd ak ci bokk ci liggéey bi. Sëñ Naar Fall itam di jëwriñu waa Dal Jàmm, moom tamit mi ngi ci mbooloo mi. Di sëñ Lamine Ndiir moom tamit jëwriñ la, jëwriñu sëñ Massamba Fall borom ngàcc, moom tamit mi ngi ci biir mbooloo mi. Waaw, ak jëwriñu sëñ, waaw, sëñ Omar Soumaré moom tamit mi ngi ci mbooloo mi, moom tamit jëwriñu sëñ Cheikh Sey bu kër Ndiaye Lo, moom tamit ci jëwriñ la bokk, moom tamit ci jataay bi la bokk. Waaw, ak waa kër waa Njar yëpp ak mbooleem jëwriñ yëpp daal teew nañ ci. Ñi ma tudd ak ñi ma tuddul yëpp seen i jëwriñ teew nañ fi. Daanaka daal fukki kër, fukki buntu kër benn ak maam Cheikh Fall yëpp ñu ngi fi jataay bi, ak seex seeg yëpp ñu ngi ci biir liggéey bi. Waaw, soxna yi tamit jëwriñ yi tamit ñoom buñ fa jógee tamit dinañ leen gaaral, su ko defee ñu xam soxna yi jëwriñ yi fi teew ci biir liggéey bi. Ñu ngi ciy sant mbooloo mi nag. Wax nañ sëñ bi tamit na ñaanal mbooloo mi, fédération bi dema dem ba doon fédération des Baye Fall du Sénégal, xam ni dëkk bu nekk danañ fa samp cellule, maanaam ñu àndandoo lëkkaloo liggéeyal maam Cheikh Fall, ndax loolu mooy doon noppalu sëñ bi, te boobaa sëñ bi dina noppalu te liggéey bi dina gën a kawe. Waaw, loolu nag ñu ngi koy dagaan murid yëpp te sàkku nañ ko ci sëñ bi, sëñ bi ñaanal ñu ko. Yàlla na sama borom nangu liggéey bi, faj aajo ji, aajo bu waaye am rek, ak bis bi tamit képp ku si mas a jàpp, ku si def sa dërëm itam, yàlla na sama borom nangu ko te faj aajo yëpp ci barke sëñ Bamba ak maam Cheikh Fall. Maa ngi sant baax di jaajëfal nag waa Daaru Bayre TV, ñu ngeen di sant baax si seen taxawaay ci liggéey maam Cheikh Fall bi, ni ngeen koy saytu ak taxawaay bi. Ñu ngeen di sant baax a baax di jaajëfal ñëpp, di wax ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.